وسكي إليه ما من الدرار خد مساني خطا أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا تفضلنا بجاه خير العالمين الأكرم.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Mbokku internet yi, rawatina ñu safoo Warkha TV, fu waay mën a nekk ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal àjjuma bu nangu, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di présenté waat ëttu gu bees gi ñu tuddee ko daara ji, ñu fi waxtaanee xam-xam, rawatina ki nga xamante ne am na baat bu neex. Tey ma am kontaan, am mbégte lool dalal fi ki ñëpp xam, mu doon ndaanaan, àdduna di ko ba xel, Saalum gi yëpp di ko ba xel, Mbuur gi yëpp di ko ba xel, Sénégal di ko ba xel, muy Nazir Sakho. Di wax mbokk internet yëpp na ñëpp bàyyi xel ëtt gi di daara ji. Tey ma kontaan di dalal Nazir Sakho, ma bàyyi mbokk internet bi Nazir Sakho nuyoo nuyoo yi gën a sell. Nazir Sakho, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ahla almuslimin wal muslimat, uhayikum kullukum bi ismi wa laqab bi tahiyati mubaraka, tahiyatu ahlul janna, wa ya salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amiin. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu am mbégte dalal fi ndaanaan. Tey sama xol dafa sedd, ndax man dama tàmm su ma dalee leen ndaanaan rek damay daal di bég, ndax ku dégg ni nga waxee xuruf yi xam ne gonab daara nga. Di la ñaanal xam-xam gi gën a wér, xam-xam gi gën a bir.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin.
Duma laa jàng nga nasaraan, damay laajte Nazir Sakho comme doomu daara la, naka ngay dundeek daara ji ba noppi?
Waaw, dundub daara ji moom ne ci bëgg ko rek muy sunu yitte suba ngoon.
Dëgg la.
Fexe ba liñ ne ci ñun mu ne ci ñeneen rek.
Ndeysaan.
Loolu mooy sunu yitte.
Ndax da ngaa tënku ci daal lu yonent bi bëgg.
Mu ngi noonu.
Ku jàng day jàngale, sallallahu alayhi wa sallam.
Xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama.
Raw dama.
Foofu rek la ñu tënku.
Ndeysaan.
Mooy mission bi.
Da nga bokk si ñu yonent bi des bëgg, ndax yonent bi mu ngi wax ni ñi mu gën a bëgg mooy ki jàng ba pare day jàngale.
Wallaay, wallaay, wallaay,
Te gëm na ne yaa ngi ci loolu. Nazir Sakho, dañuy gën a dugg ci waxtaan bi ndax temps bi duñu ko may lenn li, dañuy daal di dugg rek ci waxtaan bi. Nazir Sakho ak El Hadj Omar Ndaw, kilifa la gi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko.
wallaay.
Sa melokaan ci biir ëtt googu ak sa doyo bi la sunu borom jox ci biir ëtt boobu, boo ma doon leeralal ni la taalibe yi def, njaboot gi def la ko, ñu bëgg la lool, lan nga may yaatal si ñoom?
Waaw, sant Yàlla rek ci xadara bi ñu Yàlla boole, ndaxte xadara la boo xam ni duul ku mu neex bokk ca, Yàlla lay tànn boole la ca.
Ndeysaan.
Ñun nag Yàlla moo tànnoon sunu waajur mu bokk ca. Sunu waajur boobu nag moom mu ngi doonoon buntu ci Cheikh Mamadul Muntaxa. Ku xamul Cheikh Muntaxa mooy ki jëloon oto bi jaar ak moom ci géej gi ca Gambia.
Ndeysaan, ca Gàmbi. Ndeysaan.
Cheikh Mamadul Muntaxa moom moo dem ba lijaasaal sunu waajur Mouhamadou Lamine Sakho.
Aha. Aha.
Mouhamadou Lamine Sakho moomu nag lii ñu ne tey moom moo ñu ko jox, moo ñu ci jox ndigal lu wér.
Ndeysaan.
Moom nag Yàlla moom na ko, ñu koy ñaanal Yàlla mu yokk leeram ca barsàq.
Amin, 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 amin bi jaay.
Waaye mission bi rek la doon dox.
Ndeysaan.
Foo ko fekkaan ci yawaaxit, foo ko fekkaan ci mbir Alaaji Maam Ndaw.
Aha. Ndeysaan.
Kon mbiram ak liggéeyam moo ñu boole ci xadara bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Ndeysaan.
Waaw, taalib yi xarit yi nag ñëpp bëgg nañ ñu, sopp nañu ngir lan téere bi.
Aha.
Bëggul ñu borom téere bi la ñu bëgg.
Ndeysaan.
Ku takk ci moom ñu bëgg la. Loolu kese.
Ndeysaan, macha allah, tabarakallah.
Wallahi,
Li nga wax xam-xam la.
wallahi.
Su ma bëggee gën a dugg ci waxtaan bi, day mel ni sa wéyjur daara la yor. Daara ja da nga fa nekk di jàngale, wala da nga fa nekk topp comme way yi nga xamante ni di kañ El Hadj Omar Ndaw, maam El Hadj Omar Ndaw, da nga fa nekk di ko kañ, wala da nga fa nekk di jàngale xuraan ci daara ji? Ndax man ñi may wax say wax day bari ci soppe giñ la sopp, bëgg giñ la bëgg dafa bari lool, macha allah. Loolu nag ma bëggoon cee xam tegtal ak naka ngay nekkee ci daara ji ak programme yi nan lay demee.
Waaw, sant Yàlla. Sunu waajur moom yorewutoon daara ji à 100% ci loxoom. Waajuram wu góor moo yoroon daara ji. Waaye daara ja nag mu ngi ko jox sama rakku papa yi ñuy wax Serigne Mamour ak El Hadji Omar Sakho, ñoom ñaar ñoo yore daara ja.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ca daara ji lañ ma yaree ma nit. Ba ma génnee ca daara ja jàngi xam-xam, bi ma jàngee xam-xam ba pere nag Ñëwaat Mbuur lal samay daaray bopp. Jamono jii may wax ak yow, ab jum jàkkalaa yor, lal fa sama daara di ko jàngale.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu ma xëyee ne ci daara ji, bu ma wàccee ne samay xasida, samay durus ak daayira yi. Yi mooy sunu mission.
Macha allah, macha allah, kàddu yi wér na, ndax lii mooy naax jo xam-xam, ndax xam-xam moom day ànd ak i teggin, da gis nañ ko mu ngi ci yow. Ba tey dañuy gën a dugg ci waxtaan bi, sa projet si way gi ngay way jëmale ko ci nabi, jëmale ko ci maam El Hadj Omar Ndaw, maanaam loolu naka la lu duggee? Da nga toog gis mu dugg la, wala dafa am koo xamante ne da nga ko doon gis muy jàng nga roy ko? Ma bëggoon xam ci loolu.
Waaw, ginnaaw bi ko Yàlla dogalee moom way gi muy direct ci ñun, ndaxte ñun dañ ciy judd.
Macha allah, macha allah.
Mën naa wax ne sunu waajur wu jigéen ñu ngi ko jox xadiya sunu waajur wu góor ci way.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon ñun dañ ciy judd.
Waa da nga ci saf safate.
Te doomu gaynde gaynde la mën a doon.
Wallaay ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Moo tax biñ ci juddoo it sawqu boobu di daw ci ñun. Waaye ki ñi ci gën a poussé nag mooy ki nga xam ne mooy jàngkat bu mag bi tey ji nga xam ne nii boo ne Daaru Salaam xel yëpp dem ci moom, muy Alxaaji Moodu Ndaw.
Ndeysaan. El Hadj Modou Ndaw.
Bi ma di xale bu tuuti, fu ma ko déggaan rek sama yaram damay tàggali ko sama sago. Ba bis ni ki tey fu ma gis waxam damay fexe rek jël ko di ko déglu comme ni mu koy defee, mu koy defee noonu. Kon kooku moomu ci gën a poussé, ginnaaw bi Yàlla dogalee mu nekk direct ci ñun.
Ndeysaan.
Wallaay.
Macha allah, macha allah. Ñu amaat kontaan, amaat mbégte dalal la fii ci Warkha TV, rawatina ëtt daara ji.
Wallaay, alhamdulilah.
Man dama bég ci dalal boroom xam-xam bu mel ni yow. Waaye ba tey dañuy gën a xuus si waxtaan bi, ndax dañuy gis jàngkat yi ñoom jàngale moo leen war, ñiy tudd kalamatul xaq, loolu mooy seen mission. Mais dëgg naa da ngaa jafe, fu la nit di la woo balaa mu laa jot rek problème la. Naka la ñuy def ba yéen ni ngeen ko mën a organiser? Ndax dëgg Yàlla bu ngeen xasee bari soppe moomatu leen seen bopp.
Dëgg la, wallaay,
Da nga raar, da ngaa jafe. Loolu nan lañ mën a def ba nga xamante ne dugg sa accès day yomb daal? Dëgg naa dugg sa biir kër moom yombul trop.
dëgg la. Waaw, sant Yàlla rek. Wax dëgg fi Yàlla, xam naa ne gars yi dañoo baax rek na dañoo jafe, waaye ñun moom taxuñu am solo bay jafe.
Ndeysaan.
Daara jee ñu tënk rek. Xam nga boo yoree ay nit, seeni kilifa wóolu la ba teg ko ci sa loxo ne la jàngalal ma, daanaka yu bari doo ko mënati.
Ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Te bëgguñu ñun benn doom jullit ñëw ci ñun, maanaam heure bi ñu war a def ci moom ñu koy dagg di ko def feneen ci lu dul ndigal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax ñun boo ñu soxlaa dañuy waxtaan ak yow na la ah ñun de suur tel ak tel la ñuy am temps.
Ndeysaan.
Suur boobu nag bu ñëwee, bu baaxee ci yow fa xayru, bu baaxul ci yow nag ñu xam ne Yàlla dogalu ko.
Ndeysaan.
Ñun daal noonu la ñuy doxee. Suur yeneen yu dul jeudi, vendredi ci daara ji la ñu ne.
Ndeysaan.
Ku ñu soxla daal xaariñ ci jeudi bi ak vendredi bi ñu ñëw béglante yow.
Ndeysaan.
Lii daal mooy mbir.
Maanaam su ma déggee daal yow jeudi bi ak vendredi bi ngay ëpp temps ci ngay mën a dem ci programme yi.
Waaw, mooy sama livre. Mu ngoog,
Mooy li ñuy wax daara ji dalaa tënk, mais sikar si daal dafa nekk sa deret ba tax na neexoo jot noonu.
mu ngi noonu. Waaw, mu ngoog,
Maanaam buñ la mënee am daal guddi àjjuma lan lay am ak arjuma, mooy alxames ak àjjuma lan la mën a.
mu ngoog, wallaay.
Macha allah, Yàlla na programme bi. Ñu bëggoon xam da nga dugg studio daf single wala yaa ngi ca yoon ba.
Waaw, ni ki daaw ci 2020 bi, mu xam naa mu ngi tolloog ay le 16 décembre. Yàlla dogaloon na ñu def quelques sons, toll ci quatre sons, doon ko waajalee mawlidu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bëggalante ceeg soppee xarit yi rek, comme ni nga gis kilifa yi di ko defee. Ndaxte aw ndaw moom bu ñëwee day xool ñu ko jiitu nu ñu doxalee rek, mu jëm caa topp, bu bëggee aw doxinam rafet.
Wallaay.
Loolu rek moo taxoon ñu def loolu. Kon def nañ ci quelques sons.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, macha allah. Ba tey dañuy gën a dugg, ñu xamoon son yi ba xam da nga defoon clip pour àdduna jot la ak ndax sa tur bi fu mu jot fu mu àgg. Ñu bëggoon xam son yi da ngaa def clip bi wala defoo clip bi, ndax man avant maa jot ci yow sonn naa de. Waaw.
Waaw, son yooyu de defaguñu ko clip, sunu mébét la nag. Waaye li kulli say in ajal, mbir mu nekk dafa am fu ko Yàlla date ne bis bu jotee rek dina nekk.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax son yooyu yàgg nañ ko waaj, waaye Yàlla dogalul ko woon.
Waaw.
Mais keroog bi date bi ñëwee dañ ko def mu yomb lool.
Aha. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye vidéo yooyu bëgg nañu ko, mais moyen bi newu fi, ndax dañuy tàqale rek lu bari Yàlla mayegul ñu ko.
Aha. Aha.
Waaye nag ñu ngi tàllal képp ku bëgg Seydi El Hadji Omar mu ñëw jàppale ñu si liggéey bi.
Aha. Ndeysaan.
Incha allah bëgg nañ ko def ay vidéo masala yu jaar yoon.
Aha.
Da noonu lay demee sax fii ci Warkha TV la loolu di amee.
Incha allah.
Ñun ak yow dañuy bokk loolu.
Incha allah.
Clip ko àdduna jot si.
Incha allah.
Te si kàttanu borom bi noonu lay demee.
Incha allah.
Ñu am mbégte ba tey su may dugg sa diggante ak mbokku taalibe yi nga xamante ne dañoo nekk Saalum, naka nga dund ak ñoom, dañuy jàng nga féete ak ñoom ci diggante El Hadj Omar Ndao, sa diggante ak ñoom, neexaay bi wala rataxaay bi, ndax jàng ji léegi moom gis nga concurrence gi si nekk.
Wallaay.
Te lépp ñoom ci jàngale lañ si jublu, waaye léegi gis nga concurrence gi si nekk.
Waaw, sant Yàlla rek. Gërëm sang bu tedd bi nga xam ne nii moo waral nit ñi bëgg ñu.
Ndeysaan.
Du ñun. Ni ma ko waxee ci ginnaaw. Moom moo baax rek. Ak ëttam bu yaatu. Ku ñëw xañ nga ci.
Ndeysaan.
Monsieur El Hadj Omar. Mbokk yi nga xam ne ñoom laay bokkat saaru programme yi ak daayira yi, ñu yëngatu ci wàllu sigar comme man. Li ma leen bëgg rek, bëggal leen li ma bëggal sama bopp.
Ndeysaan.
Ku ma ci gis jàppe leen sama bopp.
Wallaay ndeysaan.
Ñii ànd ak man, ñii xam nañ li may wax. Da ngay ñëw fekk ma ci programme ma war koo way, ma jébbal la lépp toog sa ginnaaw ànd ak yow.
Ndeysaan.
Nga fekk ma ci daayira ma war koo way, ma jébbal la lépp ànd ak yow. Loolu yëpp pour lan? Xam ne ñun li ñuy liggéey mbiram Yàlla la. Mbiram Yàlla nag jarul siis, jarul puusanti, jarul xeexoo.
Ndeysaan.
Ku Yàlla tax a jóg.
Ndeysaan. Maanaam su ma jàppee lépp daal, damay jàpp ni xam-xam daal bu taxee jib, ki gën a féete ndaw wala ku féetewu ndaw, ki ëpp teggin daal na puus xajal ko xëccu.
Mu ngi noonu.
Maanaam damay gis si yow loolu nitub daara moo ko mën de.
Wallaay wallaay.
Nitu daara dëgg moo ko mën de.
Wallaay ndeysaan.
Ndax maanaam nitub daara dafa am loo xamante ne dañ ko koy def. Te loolu gis nañ ci yow mu fees si dell.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Programme jot, jàngkat yëpp dem, nga jël arrière bàyyi leen ñoom ñu wéyal.
Wallaay.
Waaye nag ba tey dañuy gën a xuus si waxtaan bi fii ci Warkha TV, rawatina ëttu daara ji.
Wallaay.
Dañuy gën a xuus si waxtaan bi, mais li ma lay wax mooy gëm na ni sikar si léegi dafa la aajo jàng. Day ñaaxee ak naka nga mën a waxtaan ak ñoom ba maanaam ñu dellu ci téere yi nga xamante ne suñu borom bind na ko, rawatina mag ñu baax ñi bind ko, dañuy way ci way mag ñu baax ñi. Ana lan nga leen di baaxee?
Waaw, sama mbokku jàngkat yi nga xam ne seen aliwa soriwul. Léegi nii rek ba ñuy ñëw maa ngi ci waxtaan ak benn mbokk.
Ndeysaan.
Mu ne ko bépp woykat bu jóg bëgg avenir te jànguloo, da ngay nax sa bopp, doo dem.
Ndeysaan.
Mën nga am départ nag, ñëpp coow la.
Ndeysaan.
Mais 2 ans laa la may, duñ la déggati.
Ndeysaan.
Ndax doo way lu nit mën a teewlu.
Wallaay.
Te it ci biir way wi da ngay damu araf mbaa ngay damu baat. Te yu yëpp boo ko seetee, ki déglu xam li ngay wax, bu yàggee dul doylooti.
Wallaay. Ndeysaan.
Danaan kii day yàq baat, kii njàng mi nii ne le ñi di la corriger daal, ba mujj gi dootoo saf kenn.
Ndeysaan.
Moo tax li ma leen di conseil en tant que mbokk ak mbokk mooy nañu gëstu xam-xam.
Ndeysaan. Wallaay.
Lu ñu ñàkk-ñàkk temps, nañ ci fexe boole gëstu xam-xam ba xam li ñuy woy, xam bu set wecc, bu leer naññ, xam ne fu ñu taxaw wax ko rek, lu nit dëgër dëgër xol mu dugg sa xol.
Ndeysaan.
Man li laa di conseil.
Ndeysaan.
Waaw.
Gis nañ ixsaan gi nekk ci yow, gis nañ sellal gi, gis nañ rafet gi. Dégg naa nag, du dégg naa sax, dafa am këllu diine yi fu la waaye jaar, maanaam loolu day xam-xam si seeni way nga mel ni fa nga dëkk. Tey boo ma doon may ci li nga xamante ne El Hadj Omar wayal nga ko, lan nga may may? Ndax say awkat a ngi nii, yow yaa ngi nii, maa ngi ne mbokk internet yi safoo Warkha TV yëpp dañ lay ba xel, rawatina waa Saalum Mbuur gi nga bawoo, ñu ngi lay bàyyi xel.
Alhamdulilah, ñu fas yéene liggéeyal Seydi El Hadji Omar Ndao radiyallahu taala anhu ci xasida Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Babou Sakho radiyallahu taala anhu, kàngam fóodi bi.
Ndeysaan.
Fii ci mulku ak malakoot, booye boo demal jabaroot, mbaa nga dem laawot ak haawoot, màggaluñ ko mooy Omaro. Ndaxte ñoom xamee nañu saa xarnu fardu lan la ci doon, texe ci moom la perte ci moom, waaju bañ dajeek fi toro. Cheikh Babou Sakho neen insiyun kaboor lañu ñoom nekkin munkiroon abadaj aani bi julawum lal jamia fatasiru.
Aha.
Fii ci mulko ak malakoot, booye boo demal jabaroot, Mbaa nga dem lawot awot doo fa gis kemal Omaro bi
Baabu Sakho moom
deretam ak ñaxam halalam mu detal.
ñaxam mudatal ayaati la lépp lew na Seex Omar.
Ndeysaan.
Ropey mulk ak malakot gaayi waa piyum jabarot piilaaw tëgat màggaluñ ko mooy Omaro.
Baabu Sakho moom dereta ñaxam
Deretam halalam mu detal.
mudatal ayaati la lépp lew na Seex Omar.
Seex Baabu nee na ndaxte ñoom xame nañu saa xarnu fardu lan la ci doon texe ci moom la perte ci moom waaju bañ dajeek
Ndeysaan.
Baabu Sakho moom dereta ñaxam
Piitoroba deretam am alalam mu detal.
ayaati la lépp lew na Seex Omar.
Moro insiyun kafoor lañu ñoom nekkin mun kiroon na ba daaj ani bi jullawum lal jami abatasira.
Baabu Sakho moom dereta ñaxam ak
Deretam alalam mu detal.
mudatal ayaati la lépp lew na Seex Omar.
Omaro benn xaaj ci junne bi xaaj ci ngëmam wala ragalam mboolem jaam ñi sax xamu ko wóor na kuy borom nasiro.
Baabu Sakho moom dereta ñaxam ak
Deretam alalam mu detal.
mudatal ayaati la lépp lew na Seex Omar.
Seex Baabu nee na benn xaaj ci junne bi xaaj ci gëmam wala ragalam mboolem jaam ñi sax xamu ko wóor na kuy borom nasiro.
Baabu Sakho moom dereta ñaxam ak
Deretam alalam mu detal.
mudatal ayaati la lépp lew na Seex Omar.
Waa waraqati bi waaju weddi li maa di wax bàyyi leen ko mu taajabun lum zikar zikar abadan dootu gis lu mooy xadara.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Baabu Sakho moom dereta ak ñaxam ak alalam mudatal ayaati lépp lew na Seex Omar.
Tilaw Seex Baabu Saako ne nasiru ismi mooy kii ka yar moo taxit akub kuréelam feesa gaay Yàlla ba dëj Yàlla nañ weesu mun xasara.
Baabu Sakho moom dereta ak ñaxam ak alalam mudatal ayaati la lépp lew na Seex Omar.
Deretam alalam tilaw. Seex Baabu Saako nee na buñ ko jiitu woon dan wees.
Waaw waaw.
Seex Omar Ndaw buñ ko jiitu woon dan wees, buñ ko weesoon ëpp nañ, buñ ko weddi woon dañuy sooy. Màggal leen mbiram Omaru. Seex Baabu Saaxo nee na luy Omar du mooy yesi rek, secret ngi paata si man waba sanna waa tabiran li ma xam ci luy Omaru. Seex Baabu Saaxo nee na xéemu leen mbiram Omaram, def na jaayilan weliyan, def na jamooran ci lu wér, def na baadiyan xadaru. Nattale ma jambi da gor dafa dajeeg jàmbur gën a xam, kon maqaama baa ngi ci moom doonal xorri paatabiru.
Wallahi.
Ndam bi mboodi Seexuma Ndaw ca Daaru Salaam mooy ki ko xar joxaan liyu agaan liyun jox fa neen ñeneen ba mu doy xajjaban ci Seex Omaru. Seex Baabu Saaxo ne del si naa di dolli si laf ci lin waxoon xamul ni mu mel waana ndax copel xa ci ñoo nuy sawar ci Seex Omaru. Waaju bég ci lii émission waa Warkha TV ku ci bég yaa tax waana kum saful taxu la jublu nañ ca gaañe mu saf ñuy bigee Sëriñ Omaro.
Ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah. Baat bi Yàlla na ko Yàlla wéral.
Amiin yaa rabbal alamin.
Baat bi foo ko sa njot dem ba àdduna di si jot.
Barakallah, amiin yaa Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax li ngay waat si Cheikh Omar Ndaw, àdduna jot nañ ci, kontaan nañ. Ba tey dañuy dugg rek ci waxtaan bi, ndax lépp fi lay xewee ci Warkha TV, ci ëtt daara ji. Dañuy dugg ci waxtaan bi. Daaru Salaam bee nga xamante ni Cheikh El Hadj Omar Ndaw daanaka day boroom sax.
Wallaay, mooy borom.
Boo ñu si doon wax, lan nga ñuy wax ak naka la nekkee ca Saloum, nga expliquer ñu histoire bi as tuut ak.
Waaw, Daaru Salaam, tur wi moom dëkk ba, tur wi doo wuyoo borom. Daaru Salaam ni muy firi ci arab mooy këru jàmm. Te ku ne Daaru Salaam, sa xel dem ci jàmm ya fa ne.
Ndeysaan.
Tawfeex dëgg mu nga Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Jàmm ji nag du kaa daaru jàmmu àdduna, mais jàmm fekk ruuxu gu tilim nukk salte ba Yàlla bañ ko, ñu jël ko raxas ko ba mu set wecc, muy dund Daaru Salaam. Daaru Salaam nag, boo xasee dugg ci Daaru Salaam, bila mawtin wala xërëm.
Ndeysaan.
Loolu si daañu woon da wax. Boo xasee dugg ci Daaru Salaam, Daaru Salaamin bila mawtin wala xërëm, foofu moom xewale ngay dund.
Ndeysaan.
Maarifatu billahi di wàcc sa xol bi. Chaque jour ngay gën a yëg ay leer.
Ndeysaan.
Daaru Salaam loolu fa nekk.
Ndeysaan.
Yàllay kese fa nekk.
Ndeysaan.
Àdduna ñoru leen, ndaxte boo defee njàngat tuuti ci seenu liggéey, di nga xam ne daray àdduna safu leen.
Wallaay ndeysaan.
Qaala Allahu, qaala rasul, qaala Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Ndeysaan.
Génnuñ ci lii nag.
Ndeysaan.
Xalifa booy gis jamono jii, nga yegg dëkkam, mën a toog ak moom, waxtaan ak moom ba ngoon jot, Daaru Salaam la am ji jamono.
Wallaay ndeysaan.
Li may wax nag du kàddaaru la fa bokk, waaye damay wax lillahi wa rasul.
Dëgg la.
Dëgg rek.
Ndeysaan.
Qulil xaq walaw ala nafsik, qulil xaq walaw kaana murran. Kon ñun dëgg rek moo tax ñuy wax.
Wallaay ndeysaan.
Waaye xalifa booy dem ànd ak moom julli ci tisbaar, muy daagu xale yi topp ci kawam, muy julli ci tàkkusaan, ngay daagu ànd ak moom, xale yi ànd ak moom, timis ga noonu, gaye ga noonu, nga bokk ak moom wasifa, bu dee ajuma nga bokk ak moom xadara. Daaru Salaam la am ji jamono.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yàggal ko fa. Muy kan? Cheikh Mamadou Bassir. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko siyaara ci siyaara bi nga xam ne ñëw na mu incha Allah dimanche jii di ñëw.
Yàlla Incha Allah.
Yàlla Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Mboolem kuy dem, Yàlla na Yàlla may la jàmm.
Amiin.
Daaru Salaam daal ci gàttal, dëkk bu sell, dëkk bu mag, dëkk bu leer, mooy Daaru Salaam.
Macha Allah, macha Allah. Daaru Salaam daal, bu ñu ko jeexantalee, dafay ëttub jàmm, kërum jàmm, ndax yaa salaam moom jàmm la moom, rawatina daaru gi. Maanaam loolu dañ ciy am mbégte. Ba tey dañuy gën a xuus si waxtaan gi rek. Dafa mel ni ngay dundee ak moom ci daara ji, nga bëgg a booleeg tamit vendredi bi, samedi bi, yow daal daanaka amoo temps daal.
Waaw, daara ji moom dundee ko comme ni Seydina Muhammad daan dundee xale yi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku xam njol Màkka ca Madina, ku xam njol Màkka ca Màkkatul Mukarrama, xam ko xale yi. Xale yi nekkoon ay xaritam. Dem na ba ci ñaari sëtam yi, Hasan ak Huseyn, dañ daan gis fu mu jëmaan rek teg leen ci ginnaawam.
Ndeysaan.
Ngir lan? Lut fan war a fan. Ñun nag foofu la ñuy doxee.
Ndeysaan.
Xale bu ñëwee, ñu considère leen comme suñuy rakk yu bokk ak ndey ak baay. Yërëm leen lool, yéene leen li ne ci ñun.
Ndeysaan.
Yéene leen njub, xam ne njub mooy marchandise moo xam ne kenn mënu la ko jaay. Kenn mënu la ko jaay.
Ndeysaan.
Kon loolu foofu la ñuy doxee ñun, ci yërëm leen, ci dimbali leen bañ nekk dara ëllëg incha Allahu taala.
Ndeysaan.
Comme nit ñi suñuy sëriñ dimbali ba tey ñu mën a dem fu ne, fu ñu taxaw duñu rus.
Ndeysaan.
Loolu rek la ñuy yéene ci ñoom. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu waa daara ji yëpp nag, tabarakallah, koñ bi yëpp.
Ndeysaan.
Bëgg daara ji. Ku mel ni sunu yaay soxna Mari Fay, di ku baax.
Waaw, ndeysaan.
Di yaay daara ja. Waa daara ji ñi nga xam ne ni booy osos ba def seen mobilisation.
Ndeysaan.
Jàpp daara ji te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla yokk leen.
Amiin.
Barke Sidina Muhammad. Waaye sama sëriñu bopp nag, Cheikh Sidi Alaaji Ali Sakho, mi nga xam ne tabarakallah moo fi toogal sunu maam Sidi Alaaji Baba Sakho.
Waaw.
Maa ngi koy béggee, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm ak fan gudd lool te wér, ak mboolem waa Caaxu Sidi ci ajuma ji sell ji.
Ndeysaan, amin, amin, amin. Loolu dafa daw yaram, ndax damay sant Alassane Sakho mi ma booleeg yow.
Ndeysaan.
Mu doon jàmbaar.
Wallaay.
Bëgg ko, bëgg ku xamante ni kilifa la, muy El Hadj Omar Ndaw.
Ndeysaan.
Moom boo bëggee jël temps am rek jaar ko foofu. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Jàmbaar la, liggéeykat la, nitu islam la.
Ndeysaan.
Ndax man donte ka ni dama xaw a saayire sax, waaye damay bëgg nit ku baax, ndax yonent bi danaan même bu fekkee da ngaa jubadi sax, fexe la bëgg ku baax. Loolu ndax dina la dimbali ngir leneen. Ba tey dañuy gën a xuus ci waxtaan bi. Tey su ma la doon wax, ndax yow dafa mel ni boo waxee kër Seydi Hadji Malick Sy, dafa mel ni fa nga bokk. Ndax ñu bëri dañ lay umpale sax na la yow daal dafa mel ni foofu nga bokk, ndax boo ne fa dar àdduna nangul la. Ma bëggoon nga may ñu si.
Waaw.
Maya la ko Ndeye Fatou Warkha TV bi nga xamante ni lii lépp moom la, ndax ku bëgg taalibe Seex, taalibe Seex bu mag la.
Allah ya Rasulallah ya afdal alwara Yeneen. Allah ya Rasulallah ya afdal al wara, ana waa kër Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa nahnu fi doyxin sadidi tarakumi.
Ndeysaan.
Fa nahnu fi doyxin walam narju farija siwa Allahi walhadi li sublil makarimi.
Ndeysaan.
Sadaqta ala ma qulta fi hawdi dinina qariban kama fi lbadri ya xayra raimi.
Ndeysaan.
Ilahi ya fajal a'lana wala qurbati ya yasir tarakumi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Waaw, mooy li ma doon wax. Kon li ma doon wax daal daanaka day méngoog lii rek. Mais yal na Yàlla wéral baat bi. Fi nga bëgg a àgg, sunu borom àggale fa ci barakati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey dama am mbégte dalal la fii ci ëtt daara ji ci Warkha TV. May am mbégte tey boo mënoon wax loo xamante ni jàngkat yi dañuy tàmm di yam seen biir kër kase te gëstu jiwuñu yeneen këru mag ñi, ndax Sénégal ku xam ne mu bindoo xam ne ay mag ñu baax a ko sanc, lan nga leen di wax?
Waaw, li may wax loolu moom, bépp jàngkat bu koy def na nga xam ne yaa ngi ci risque, te it li ngay woote woo des na.
Ndeysaan.
Li tax mu des mooy yow da nga jug ne maadixu rasulullahi mooy sa carte d'identité, tàggkatu Seyduna Muhammad. Waaye léegi man ndax Seyduna Muhammad daa bokk ci fii mbaa mu bokk ci fee bàyyi fee?
Déedéet.
Déedéet, fépp la njaboote.
Wallaay ndeysaan.
Kon digam tagg rasulullahi moo la jóg. Xasida bu nit yëkkati muy lu jëm ci Seyduna Muhammad, da nga ko war a maîtriser, ndax foo dem mën a bégal ñooñu ca la ñu bëgg. Ndax nit ki kat ku nekk ak fa muy safoo foofu nga ko war a bégalee.
Wallaay ndeysaan.
Jotaay bu ne la mu laaj doon nga ko war a jox. Bu laajee reetaan reetaanal, bu laajee noppi noppi.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Lii mooy jamono. Képp ku bëgg a dem ci jàngkat nag, na nga fexe maîtriser xasida yëpp. Man de sant naa Yàlla.
Alhamdulilah.
Man de kër yi ci Sénégal yi ma xam, boo ma ci wax yëkkatil, mën naa ciy dem. Sant naa ci Yàlla bu baax.
Noonu la ñuy duggee nga may ñu lenn li nga xamante ne sunu maam borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bind na ko, nga may ñu si àdduna di la bàyyi xel.
Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu بمالك سلمزايا سافي أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله بلوح والقلم المنفوس ثم بار سك العظيم وبالكرسي الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به وروحي الله.
Ndeysaan. Amin waay, ay waay, am naa mbégte waay. Tey sama yaram dafa daw.
Alhamdulillah.
Ndax dalal ndaanaan dafay am solo te lépp fii lay amee ci ëttu daara ji. Tey ma bëggoon xam sa projet yi fan la toll.
Waaw.
Naka nga koy dundee ak staff bi ba xam yéen a ngi ciy waxtaan, ndax il est temps àdduna jot la, il est temps àdduna xam la, ndax da ngaa ànd ak kilifa gu mat kilifa muy El Hadj Omar Ndao.
Wallaay ndeysaan.
Ndax loolu kenn umpalewu ko ci mim réew.
Wallaay ndeysaan.
Ma bëggoon xam projet yi fu mu toll ak fan nga toll ak ñoom, ndax il est temps.
Waaw, projet yi day lu ñuy wax dañ ko laltaaye ak jom, donte mënin wa lépp new fa, waaye laltaaye nañ ko ak jom ak amit fu nu teg suñu bët. Ndaxte damay wax toujours nit ku jóg amul loo teg sa kanam rek dem gi dina des. Waaye nag li nu teg sunu kanam bari na, te ñu ngi ci xelaat, te mbokk yi ñuy àndat ci liggéey bi ñu ngi ciy waxtaan fu nu toll.
Tey ñu gën a kontaan ci Nazir Sakho.
Taalibe El Hadj Omar Ndaw bu mag bi. Di la ñaanal sa jàmm yàgg, xam-xam bi wér.
Incha allah, amiin ya rabbal alamin. Incha allah, amiin ya rabbal alamin.
Yàlla bu la xam-xam beewloo.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin.
Ndax mag ñi dañuy jàngale ne boroom xam-xam gu àndut ak teggin moom mbaam bi sa fi téere ñoo yem.
Wallahi ndeysaan.
Waaye yow Yàlla boo bokk si ñooñu, Yàlla na la yar fees dell si darajay Cheikh El Hadj Omar Ndaw.
Wallahi, amiin ya rabbal alamin. Radiyallahu taala.
Da gëm na ne di nga ko am.
Incha allah.
Tey li nga xamante ne def nga ko ci single, maanaam dugg nga ko studio, boo ko noonu baaxee sa mbokku taalibe yi la safu di la tiitaroo partout dans le monde, adduna bi ndax ñoo la bëgg, lan nga leen di may? Ndax waxtu bi mu ngi xëccu dam ci jeex.
Waaw, single yooyu moom xam naa ne comme bi ñu ubbee léegi ca la bokk. Moo tax mu ñëw rek daanu ji ca.
Duggee ko Waaw.
Waaw, waaye xam naa ne am na woyu Alaaji Omar Ndaw boo xam ne it boole nañ ko ca.
Yóbbu ma fa.
Barke ci tuuti rek. Fa yaa qaniyul ami dusuda'i latana wa fina rabiya wajidu yada tazaqara alxalqu wal hajatu siqati
يا
Ndeysaan.
لبار ودك
dikaya
واجد يلا.
tazaqara alxalqu wal hajatu ya siqati libari wudika ya wajidu yada
تساخر الخلق
hajatu ya siqati
لبار ودك واجد يلا.
dikaya كانوا مقية في البر يا سنادي لفيد ودك يا واجد يضا
تساخر الخلق
حاجات يا ثقاتي ودك يا
لبار واجد يلا.
Ndeysaan.
وأغنني ربيسا رشود وذا كرم وجيدة ربيا واجد يضا
تساخر الخلق
حاجات يا ثقاتي لبار ودك يا
واجد يلا.
وأغنني يا جواد خير متقير إلى البرية يا واجد يضا
تساخر الخلق
حاجات يا ثقاتي لبار ودك
يا واجد يلا.
أنا الفقير وإن آتيت ميسورة أنت رجائي يا واجد يضا
تساخر الخلق والحاجات
حاجات يا ثقاتي
لبار ودك يا واجد يلا.
فيا قني الحميد سود ليلة وفي نار بيا واجد يضا
تساخر الخلق والحاجات يا
حاجات ثقاتي
لبار ودك يا واجد يلا.
فررت يا ربي من فقر ومن نينا فررت يا ربي من ndaw kunda فررت يا ربي من خليفة بصير فررت يا ربي من ndaw kunda فررت يا ربي من منصور فررت يا ربي من خليفة منصور فررت
ألام فقر ومن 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 ألام
Ndeysaan.
يا ربي من سباي فررت يا ربي من Seex Omar Ndaw farartu ya rabbi min mooy borom daaru farartu ya rabbi min Baay Murtada farartu ya rabbi min Baabu Saaqo farartu ya rabbi min Seydi Mbay farartu ya rabbi min Seydi Mbay farartu ya rabbi min Mudlamin Saako farartu ya rabbi min yaa ñu xamal li farartu ya rabbi min faxrin wa min alamin ila salaamika ya waajido yada.
فقر ومن ألام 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 فخر ومن ألم. فخر ومن ألم. فخر ومن ألم. فخر ومن ألم.
Macha allah, macha allah, macha allah. Mooy li ñu ko déparé woon rek la ñuy commencé waat. Yal na Yàlla fa wéral xam-xam gi, wéral baat bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbal
Daanaka waxtu bi mu ngi xëccu jëm si jeex. Ñu bëggoon xam tey daara ji, nit bu la bëggee jot, nan lay def ba jot la?
Waaw, jot gi moom xam naa ne xaw naa jafe, waaye jafewul, ndaxte ñun moom wax dëgg fi Yàlla danoo fonk maanaam njàngale mi, fonk goo xam ne buñ ci xasee dugg rek suñu téléphone dootuñ ko lijjanti.
Alhamdulilah.
Ñun noonu la ñuy doxee, te ñëpp ñu ñuy woo xam nañ loolu ci ñun.
Ndeysaan.
Xam naa ne nag jot ñi moom woo kilifa gi ci lay gën a yombee, muy Cheikh Mamadou Mountakha. Moom képp koo xam ne jël nga numéro, muy numéro bi di 77 924 07 68, moom boo ko woowee di nga ko jot.
Macha allah.
Ñu nit nag mën ngaa tànn sens ci 77 335 55 24, mën nga ñoo jot.
Ndeysaan, macha allah.
Waaye nag pour nga jot ñi moom léeg-léeg day xaw a jafe, ndax wàllu daara ji, te bu nu wàccee ne suñuy durus, ne ci suñuy werda, suñuy awraat, suñuy ixtiyaar yi, moo tax dañuy fere daanaka tëdd.
Ndeysaan.
Loolu daal ba waral.
Macha allah, Nazir Sakho, kontaan nañ. Daanaka émission bi mat na.
Alhamdulilah.
Ñu amoon mbégte dalal la fii ci émission ëttu daara ji, rawatina Warkha TV. Ana looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo rek, sant Yàlla rek, di wax waa Sénégal yépp ne nañu bàyyi xel góor gi di Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw.
Ndeysaan.
Góor la koo xam ni mi mission yëpp pour jaam ñëpp am jàmm la. Da ngay dégg ci ñaanam sax mu ne wan fa muaybi wa ashaabi wa wildatana, doyoon na di, mais yemu ca de, wa ahla diinak.
Ndeysaan.
Kon képp kuy safoo diine, fexeel nga bàyyi xel Seydi Hadji Omar Ndaw, ndax diine rek ko ñoroon.
Diine rek. Wallaay. Ndeysaan.
Doxul woon ci lu dul diine, xamul woon lu dul diine, te diine rek ci la doon liggéey ba tey mu xëy wuy ji boromam.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu, di wax waa Sénégal yëpp, ah, seen jaam a ngi nii, seen doom a ngi di ko xeebu ndeysaan, di ko ñàkk solo, di tàllal ñëpp loxo rek ci liggéey bi, di wax ñëpp daal ñu ngi nii, ñu ngi xaar ñëpp, képp kuy liggéeyal Seydina Muhammad, Seydina Siré ngi nii bëgg a liggéeyal Seydina Muhammad.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Incha allah loolu lay tàggatoo, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ñaanal nag ñi may àndal, awma seen fay, vraiment ñëpp ñëwuñu fi jamono toll, moo tax daanaka ñu bari ñëwuñu.
Ndeysaan. Lu mat a bàyyi xel la.
Ku mel ni Seydina Muhammad sama wet, foo ma gis-gis ko ñëwul ngant.
Ndeysaan.
Cheikh Mamadou Mountakha ñu koy gërëm, sunu mag Serigne Mor Dia, tabaarakallah, Serigne Alassane mi nga xam lépp mooma, tabaarakallah, ñu koy nuyu baax di ko siyaar.
Ndeysaan su mooma.
Mel ni Seydi Omar Diallo ci groupe bi, tabaarakallah, ak ñeneen ñi ñeneen ñoo xam ne nii Serigne Madiop Dramé, Alaaji Omar Dramé, ñëpp ñëw ànd ak man ngir daal liggéeyal si daal man Ndaw.
Ndeysaan.
Ñooñu ñëpp daal ñu leen gërëm, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla may ñu jàmm, may leen jàmm, ñuy am jàmm incha allah.
Macha allah. Ñu amoon mbégte dalaloon fi ki nga xamante ni mooy Nazirou Sakho fii ci ëttu daara ji, rawatina Warkha TV. Ñu ngi leen di jox dig daje ajuma gi di ñëw ak beneen invité koo xamante ni diine koy ñor. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Di siyaar nag sama waa ji Ahmed, di siyaar am ñi nga àndal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, tawféex, tey si Yàlla na sunu borom xëpp gaal seen jàmm gu yaatoo yaatu.
Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
وسكي إليه ما من الدرار خد مساني خطا أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا تفضلنا بجاه خير العالمين الأكرم.